Réew mi yëngooti na fan yi, waaye amanti na it ñi ci ñàkk seen bakkan. Defe naa ne balaa ñuy tàmbali di wax ci wàllu actualité bu baax a baax, dinañ la bàyyi peut-être nga sànni ay kàddu par rapport ak loolu noonu.
Waa, ñu ngi jaale mboolem koo xam ne ñàkk na ci bakkanam, di leen ñaanal fi ñu jógee gënal leen fañ jëm. Di leen ñaanal aussi tamit Yàlla xaree leen aljana te yéexee ñu. Di wax it aussi tamit ne mbir mi mbir la moo xam ne yéene wuñ ko kenn. Waaye it njiitu réew mi moo war a delloo si waat xelam te xam ne li waroon kilifa yi def nañ ko, moom li ko war na ko def. Bu amee rek jàmm na ñooy, parce que bakkan yi wadd ay doomu sénégalais lañ. Te tey armée bi dóor di tiire ci kaw askan bi, askan boobu ñoo leen fi teg, ñoo leen jox lacrymogène yi, ñoo leen jox fetal yi, ñoo leen jox tenue bi ñu sol. Kon yoon la ñu gën a sécurité askan bi au lieu que ñuy rey askan bi. Ndax seeni doom ak ca, seeni rakk ak ca, seeni jarbaat ak ca, seeni mag ak seeni papa ak seeni yaay ca. Kon moytu lu war la ci côté boobu. Ma ñëw ci takk der bi nga xam ne génn na àdduna mag way juróom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Ndax bu dul dara ñun ñëpp ay Sénégal lañ, ennemi amu fi. Ñu ñàkk a juboo ci kàddu moo fi am. Te buñ toogoon waxtaan jubóo googu amaana dana am. Xëy na nag toog mën naa am mu am, mën naa am mu ñàkk, waaye ñun li ñu war rek mooy fàttali, parce que Alxuraan def na fas alu ahla zikr. Kon nañ dellu seen xel te xam ne askan bi amul ku leen fi bañ. Askan bi askan bu leen jox cër la, bu leen respecté la, askan bu leen bëgg la. Kon nañ dellu seen xel ci askan boobu, parce que buñ defee ni ba askan bi jeex, kuñ tenue bi amatul njëriñ, duñ àtteeti kenn, duñ gardeeti kenn, duñ jëleeti kenn, duñ sécurité ci kenn. Bu boobaa ñoom seen biir ñooy des. Bu boobaa tenue bi ban njëriñ la am pour nga jàngi woon ko? Kon nañ gën a dolli seen sécurité ci askan bi te wàññi aussi tamit bal yi ñuy door ak yu mel noonu, parce que ñaawlu nañ ko vraiment.
Xeex bi woon buntu kër Ousmane Sonko, si sa jàngat bu gàtt, lan moo ko waraloon? Parce que Ousmane nee na dafay def peut-être désobéissance civique, waaye procès bi jotagul woon, te juge bi tamit déggoguñu ñu ne délivré na mandat d'amener loo xamante ne dañoo war a forcer Ousmane dem jëli ji ko. Ña toogoon buntu kër Ousmane Sonko defuñu trouble à l'ordre public ci li ñu gis, déranger wuñu kenn, te toog nañu ci buntu kër meeru gox ba, ñu fekk leen fa peut-être di sànni ay lacrymogène ba ay nit ñàkki seen bakkan. Est-ce que xeex bi jaroon na ko?
Waa, jaru ko de pour man, parce que li tax jaru ko mooy nit ñuy génn kase di manifester wu, taaluñ, defuñ dara. Nga aka encadré leen wala ngeen toxalu dem seen bâche yi, bàyyi leen ñoom ci seen biir am ëmbalante nañ ay cofeel, kenn du ci rey sa morom. Te kenn du ci gaañ sa morom. Waaye rek li dafay tegtale ne weñ moom bu gisee màngo fu mu jaar jële ji sa wàllam. Ñoom bu ñu gisee Ousmane Sonko, ñi ci ëpp mënuñ koo muñ. Mënuñ koo résister, seeni xol mayul leen ko. Te Ousmane Sonko sénégalais la comme ñëpp. Te aussi tamit buñ fi fexee yeey coowal xeet, mooy coowal maanaam lakkkat. Kii fii la, kii fii la, kii fii la. Ousmane, ñi ko bëgg te bokkuñu moom xeet ñoo ëpp ñu ko bëgg bokk ak moom xeet. Te bëggee wuñ ko xeet bi mu doon, dañ ko bëggee bëgg gi mu bëgg Sénégal, jikko ji mu woon Sénégal, jub gi mu woon Sénégal, projet bi mu indil Sénégal mu doy ñu képp ñu ànd ceeg moom. Kon lii ku ko indil nit, yaakaar naa am na beneen taxawaay bu war ñeneen ñi bu dul taxawaay dóoranteeg saagaawanteeg sànni ay lacrymogène di rey askan beeg di gaañ askan bi ñu dem hôpital ak yu mel noonu. Nañ ko moytu parce que loolu dafay taal fitna. Te Ousmane nag nit la koo xam ne bu ko def wala bu fi jaar, boo ko waxee taxawal nga xaar ko fa nga ko wax. Ndax fit bi du maas du raf, te lu mu bëgg a def nit mënu ko ko teree def, waaye nag da koy teg ci yoon ak siraatal mustaqim, du tooñ, du béturbe, du def aussi tamit lu jokkoowut ak sartaay réew mi. Comme mi ngi ci loi am tamit, dëkkam la nekk, muy fi mu gañee ci maire. Dëkk nag bu demee ba nga xam ne maire bu buy génn de doxantu ñu koy door ay lacrymogène, war nañoo xalaat lu xew.
Tey moom mii di Ousmane Sonko génn na, waaye génn gi gaa ñi dañoo waxoon ne dafa dawoon, ndax fan yii yëpp kenn gisu ko. Daw bi moom, bañ jàngat nga ci am?
Waaw, daw nekk biir Sénégal de baax na. Li gën mooy buñ ne bëreet nga daw jël avion génn réew mi. Te yaakaar naa ki ñu jiite ak ñu mel ni ñi mu ànd ak ñi ci ëpp coow bu amee ñu ci bëri duñ leen gisati. Dañuy génn réew mi. Man bu may tuddee daw, loolu laay tuddee daw. Waaye jógee Dakar ñëw Ziguinchor, loolu tuddee wu ma ko daw de.
Gaa yi ngi naan Bissau la nekkoon de, Bissau.
Kon de war nañoo xool suñ force l'ordre yi ak suñ sécurité bi. Ousmane Sonko mën a taal otoom dugg ba biir Guinée Bissau wala dagg beewu avion dagg ba dugg ba biir Guinée Bissau, dañ ne dañ koo aaye génn réew mi. Kon ñiñ teg foofa war nañoo dem càmbataat seen mbir, xool fu mu aw ba pare. Wax jooju rusul na lool kenn ku bokk ci état di ko wax wala ku leen jege. Parce que bu day wane seen faiblesse. Waaw, parce que loolu du seen waxtu, du seen rôle. Parce que Ousmane amul deret juy tax mu daw génn réew mi. Bu ko doon def, def na ko ca ba mu gënee tàng. Waaw, njëkk nañ ko fee toj otoom, def ko loo xam ne ñëpp gis nañ ko, ñu ci bëri seen ronxañ di tuur te tayuñ ko. Waaye keroog la gën a résister toog ci réewam. Kon bu demee ba nga xam ne projet bii ñëpp xam nañ li mu demee, ki ko àtte xam na ko, ki ko àtte wut am na njort bu rafet ne dañoo tooñ Ousmane. Te fee yëpp génn. Kon loolu fu muy daw jëm, daa nekkoon ci boppam rek.
Mais attitude Ousmane Sonko, lan moo koy expliquer? Mooy dem gi mu dem Ziguinchor, toog gi mu toog, ñàkk yëy yàbbi gi mu ñàkk yëy yàbbi ci lépp li xew ba tey jii mu génn. Lan mooy expliquer loolu?
Waaw, Ousmane, déggoo li ma la wax, lu mu waxutoon 2017 ak léegi du ko waxati. Maanaam plafonné na wax, plafonné na lépp lu mu war a woon a wax ak askan bi, wax na ko ak askan bi, mu des askan bi dégg li mu doon wax ak ñoom ak ñu ñàkk a dégg. Moo tax fi mu toll nii mu wàññi wax ji, wàññi lu bari, di xool ba xam askan bi mu lebal loolu nangam. Parce que booy xool discours mu mujj, dafa wax bu am solo. Wax boobu nag ci la nit ñi jàngee, waroon a jàngee ne Ousmane nekkatul kuy toog di wax ak yéen toujours toujours, pare na ci loolu. Mooy Sénégal, lu ma dal Sénégal la ma ko teg. Dàq nañ ma sama liggéey, tuumaal ma, dàqaat ma Assemblée nationale, di ma indil ay problème ba sama bakkan mënoon cee ñàkk. Loolu yëpp Sénégal la ma ko teg. Mais nag mënul tëb direct ne na leen ko na lim ma jaral na leen ko jaral, parce que bu ko waxee dafay mel ni lim ko jaral da cee ndam. Mais noonu la mënoon a waxee. Léegi mu des nag al isharatu takfi li man aqala, mooy juñu dafay doy ki am xel. Mu des nag ki am xel xool Ousmane li muy wax ak nan la ak fan la jublu ci wax ji, nga jëfee ko ak noonu. Benn ñaareel bi aussi tamit mooy bu ñu fàtte ne Bamba Fall ba mu rallier daw dem ci Macky Sall, première confrontation bi fi amoon Ousmane ak, yaakaar naa su ma jumul, Adji Sarr la woon. Dafa doon tourné ne Ousmane Sonko moomul Dakar, day yeble ay nit ñu yàq Dakar, buñ paree ñun maire yi yor Dakar ñoom ñooy ñun ñooy sonnaat. Moo ko fi xoolal, wax ko fi. Waaw, moo ko fekkee Bamba Fall moo wax lii, ñeneen ñëpp tourné waxaat lii, ne Ousmane Sonko dafay yàq dëkk bi, dafay yàq nangam nangam nangam. Ba problème jege, mu dem ci fi nga xam ne ñoo ko óolu, jox ko dëkkam, jox ko ne ko am defaral dëkk bi. Waaw, su demee foofa kay nañ ko bàyyi koon. Xanaa yaa naan ko génn demal sa dëkk, demal fa nga gañ a maire. Mu génn dem fa mu gañ a maire.
Ñu ne ko lu tax nga dem?
Nga ne ko lu tax ma nga dem? Su toogee nga ne lu tax mu toog. Xam nga it daanaka nit ñi dañoo neexut a régler seen problème. Waaw, problème bi mooy maanaam ñoom toujours Ousmane da leen bàyyi ñu SFE wu 90 minutes, mu des football ab 30 minutes, duñ ñemee football. Waxin la nag, déggin la laaj mooy lan? Mooy lépp lu ñu doon entraînement ci kër góor gi, dañoo bëggoon a ñëw keroog projet bi rek ñëw tari ko. Ousmane ne leen tari bi du fii, Casamance la. Pour mu nekkaat Casamance nag, dañuy jàng lu ñu jàngoon fii yëpp. Te loolu day jëlaat temps. Loolu day fekk ñu yegg ci élection 2024. Léegi kese la. Beneen bi ci desit mooy ku naan nitu fitna, xamoo kuy nitu fitna. Parce que Ousmane bu doon nitu fitna, toog na Casamance wala mu taal otom jógee Casamance ne damay uy ji, te bu boobaa dëkk bu mu romb nga buubu topp ko. Kon du nitu fitna. Jàmm jim leen oo moom, jiñ koy oo moom mu leen ko gën a bëgg. Mais jàmm nag dafay fekk yow mi koy oo ci jàmm nga jàmmal ko. Ñaar ñoo sekk jàmm. Tey président bi fi Yàlla teg, ñu nangul ko ko lool. Su fekkoon ne maanaam moom taxaw na ne am na dossier yoo xam ne bu àggee ci ministère de l'Intérieur ci man lay ñëw, su ñëwee ci man mu leer ma ne day taal dëkk bi, dama ci teg sama loxo. Moom taal rek la waxoon, te bii ay rayang ciy am magam taal, ay xaawi sutura jàmbur ñu ngi ciy am ay magam taal, ay maanaam ay wax yu ñaaw mi ngi ciy am ay magam taal, ay da ngay gis ñaari mbokk ñi bokk ndey ak baay mu yàqu seen diggante ndax waxam taal. Kon il faut que nag moom mu retourné waat, moom président de la République, xam ne moom lañ dénk réew mi ci njëkk ak teranga. Te Sénégal gii ku ko fi bañ amu fi, ku fi bañ yenn doxalinam ak yenn doxalin ministre am ak yu mel noonu ñoo fi nekk. Bala ko doon xam moom ba mu jël, avant muy jël réew mi, dañ ko doon wax tëjal Karim, tëjal Karim. Sénégalais yooyu ñoo taxawaat di défendre tey Karim, fàtt nañ sax li ñu Karim defoon. Kon Sénégal fii ku ko fi bañ ëllëg amu fi, ku ko fi bañ tey amu fi. Waaye ku bañ yenn doxalinam ak injustice yi ñuy jël di ko teg ci kaw Ousmane Sonko moo fi bari. Kon loolu lañ ne delloo si xelam te xam ne ku dul xalaat maanaam jug wàccu nguur sag demin mun naa ñaaw. Te yéene wuñ ko demin bu ñaaw. Yéene nañ lim liggéey Sénégal au cause, maanaam liggéey na fi quelque kii, tabax na fi ay pont, kii fi ay juma, comme extra extra. Bëgguñ loolu effacé wu. Te loolu nag maanaam ñaawteef, jël ay nit di ay injustice di ko teg ci kaw nit, loolu daf koy effacé. Parce que day dem ba nga xam ne lu rafet li nga ko defaloon du ko gis. Misaal mi ci jege mooy jigéen tey loo ko mënti defal, su ngeen xulooyee, li nga ko defal du ko wax, lee rek lay wax. Parce que lii moo taxaw tey, xuloo bee taxaw tey. Mooy lan? Mooy Macky Sall it li mu mënti defal Sénégal, problème yi dana tax lu mënti defal Sénégal, Sénégal du ko da ko maanaam da koy fàtte. Te yéene wuñ ko loolu.
Renvoyé nañ procès bi ba mardi bii di ñëwaat.
Waaw, procès bi de gëmuñu ñu àtte ko ci gàttal. Li tax gëmuñ ñu àtte ko mooy mbir la moo xam ne yëkkati ko fitna la ci réew mi, ndax nit ñi dafa am lu ñu njëkk a teg seen bët, am lu ñu dégg seen nopp ba pare.
Mais est-ce que àtte woon ko ba Ousmane Sonko set wecc gënutoon a yomb?
Non, loolu moom doo ko mës a dégg ba mbaam naaw, parce que bu ñu ko doon def àtte ko pour Ousmane Sonko set dem chambre criminelle, loolu mooy fayit bu yomb bi. Bu ñu ko doon àtte pour foofa ci bureau procureur lañ koy régler rek mu jeex, ñu def sans suite ba ko Ousmane laajee yàgg na. Mais bu ñu jëlee dossier fu yóbbaal ko chambre criminelle foofu kay, wax dëgg ne Yàlla, Ousmane foofu du place am sax si ñun. Suñu gis-gis. Criminel ñun pour ñun ba ñuy xale, ah yow da ngaa def crime, da ngay tiit. Pour lan? Mooy rey nga nit, jaay dorog, jaay yuñ tare wala yu mel noonu.
Mais viol tamit def nañ ko crime.
Waaw, même viol bu ñu ko defee crime, kon bu ñu ko yóbboo yëfi chambre criminelle day tegtale ne Ousmane kon moo def. Loolu lay tegtale rek, du leneen.
Bu fekkoon ne nag dal na fee, ñu attee ko fee ba pare, mu soog dem chambre crime, bu boobaa danañ ne kon atte bi tegu na ci yoon, nañ dem ñu leeral fële. Mais fii nag moom amatul ñun pour ñun lu fa war a dem chambre crime, parce que ay audio ngi féete, yaa ngi dégg, ñu ngi ci tudd ay nit, ay mbir a ngi leer. Mboolem ñi nga xam ne dañoo waroon a chargé Ousmane, dañ ko déchargé, muy Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram, muy ña fa doon liggéeyee, muy ña ko fekkee, kumu kumu ba ci rapport ba ci kii bu jógee gendarmerie bi dafa setal Ousmane. Mais lii yëpp nit du ko am ci ay fay ba pare. Ba tey nga koy topp, di ko topp, di ko topp rek. Bu yàggee dafay sës, te bu sësee ay nitam fippu. Te loolu yéene wuñ ko ci réew.
La moo tax nga gëm ne procès bi kenn du ko àtte mardi?
Waaw, parce que lu tax kenn du ko àtte mooy procès bi àtte ko ci yoon mooy Adji Sarr dafa tooñ. Mboolem ku ko jàppale ñu tudd la ci dossier bi, dañ la war a oo. Bu fekkee dañuy daan Ousmane, ñooñu lu ko raw lañ leen war a daan. Muy dëgg ci ñoom. Parce que mbir sàcc dëgg la def na, mais receveur moo gën a bon sàcc. Xaw ma dégg nga mam déet. Ñi nga xam ne ndaw si tudd na leen ne ñi ngi ci kanam, danga ko jox passeport de danga ko wax nangam, danga ko wax nangam. Donte ay fo la ci jublu, état warutoo jàppee loolu fo. Droit pour man warut a jàppee loolu fo. Parce que ba mu koy wax, maanaam teguñ ko fetal na ko waxal. Tegu joxuñ ko paaka, mandi wut, tàqalu ko sagoom. Mi ngi wax di reetaan, di kaf, di ree ba wax li mu bëgg a wax, te ku dégg audio yi da nga xam ne jubluwu ci kaf, dëgg la ci jublu. Bu dee nit kese nga laa wax nag, bu dee leneen nga nag, c'est ton affaire, man xaw ma ci lu bari. Kon loolu yëpp dafay tegtale ne maanaam censure rek moo ci mën a am. État teg ci loo xam ne maa ci teg sama loxo, damay bañ jàmmi réew mi, damaa bëgg jàmmi réew mi. Kilifa yi ñaan nañ ma lii ak lii ak lii. Bu dee dañuy ndàmpaañ Ousmane, danañ ko ndàmpaay. Bu dee dañuy ndàmpaay Adji Sarr, danañ ko def jox ndàmpaay pour réew mi dellu si jàmm. Voilà, lii kese la. Parce que Adji Sarr, ku ko xam dëgg-dëgg xam ne dëgg taxu koo jóg, maanaam am dëgg rek, Ousmane la def rek taxu koo jóg ci dossier bii nii. Waaw, koo xam ne ni buy dem dañ koy dar di ko garder, yére mi sol, man samay soxna mënuñ koo sol, ah, téléphone ba muy téye kasaalik, ah, fu muy fanaan kenn xamu ko, ay mbokkam jotatuñ ci. Kon kooku kay yaa kay am na lu xew ci mbir mi. Mbir mi lu ci xew mooy président Macky Sall yéene nañ la jàmm, yéene la mujj gu rafet. Yéene ko sa bopp, yéene ko sa gouvernement. Mooy lan? Mooy delloo sil jàmmi réew mi, nga gouverner li nga dese ci nguur gi, organiser élection, ku mën sa morom duma. Li kese moom lañ soxla.
Mais keroog sëñ bi junju naa la Adji Sarr, mais da nga ne ma da nga ko raay rek jàll. Ne Wax ma ko am kilifa.
wax ma keroog ay waxam jotagutoon. Ay
Waaye tey jii bu ñu la tegaloon Adji Sarr nga jàkkaarloog moom. Ndax démb gis nañu vidéo procès, chaque jour bu ñu jàppee procès, bu ñu jàppee date, dina génne benn vidéo bu bees. Dina sol lu bees, sol greffage bu bees ak yooyu noonu, publier snap joxe. Ñu koy partagé. Démb sax dem na ba ci biir tribunal bi, def fa snap di génnee. Waaye bu ñu la tegaloon tey jii Adji Sarr, nga war a jàkkaarloo moom en tant que magam wala sëriñam wala daraam, bu war ko wax mu dégg, lan nga koy wax? Lan nga koy yeggee?
Aji kay, Yàlla bu ma ko mago wala ma taalibee ko. Subhanallah, Yàlla bu ma ko mago wala ma taalibee ko, Yàlla bu ma ko mago wala ma taalibee ko, doy na sax. Aji awma lu may wax ci moom vraiment. Waaw, li ma waroon wax ci dossier bi dafa ñëw ba laal ci turam rek nga boole ko ci makii ko. Mais awma lu may wax ci moom vraiment.
Amoo dara loo ko yeggee?
Awma dara lu ma koy yeggee, dara tous. Lépp loo ko war a yeggee moo la ko gën a xam. Nit nag boo koy yeggee, da nga koy yeggee lu mu xamul pour mu def ko. Mais boo yeggee koo xam ne ba bu set ay kilifa wax, dégg nañ ne sol nga dàll dem ba Kaolack, kilifa gi wax ak yow, nga retourné waat, ñëwaat yëkkatiwaat projet bi. Kon yaa quelque chose. Kon du aji leneen lu dul aji la, lu ne ci gannaaw aji. Moo tax amul lu ñuy wax ak aji. Ñun kilif njiitu réew mi rek lañ am droit ñaan. Moom lañ am droit wax ak moom, lañ am droit wax ko mu delloo sa xelam. Wax nañu ak moom. Ku wax ak ñee nag looy doo wax ak bay. Wax nañu ak président ba pare, soxlawuñ ñu ndaw ñi ci topp.
Ousmane Sonko ak désobéissance civique bi mu woote.
Mooy lan ci olof?
Mooy bañ peut-être wala rayante ba jot ci ay yelleefam, ay axam.
Non, waxul rayante. Bañ la wax. Maanaam xam nga Sénégal dañuy jël baatu résistance, bëgg ko yóbbu foo xam ne àggu fa, naan dañuy xaw ma def trouble de l'ordre public, dañuy oote xel ndaw ñi ñu xeex.
Appel à l'insurrection.
Résistance, alxuraan moo ko indi. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bañ ko sonalee, Yàlla mën na ko résister, génneel sa jaasi nga xeex. Et pourtant ñi mu doon rey noonu du pour rey leen carrément nii, yonent bi kenn ëpp ko yërmande, mais daf doon ragalloo ñi ci kanam pour ñu xam ne fii yéen mënoo leen, kon ñoo leen ñu dialogue, ñu waxtaan. Liñ bëgg mooy lan? Mooy dañoo bëgg dem ci Kaaba gi, dañoo bëgg moomaat Kaaba gi, dañoo bëgg def lii, dañoo bëgg def lii, dañoo bëgg taxawal kalimatul xaq, muy baatub laa ilaha illa Muhammad rasulullah. Lii la si jublu. Ba mu ko amee reyatul kenn. Ñaata chrétien, ñaata yéeféer ñooy dox ci dëkk bi? Amul seq ñoom affaire, parce que may nañ ñu jàmm, ñu may leen jàmm. Lakum diinukum waliya diin. Lii kese la. Kon Ousmane it maanaam waxul kenn nañ rayante, mais problème bi li ko sookee benn affaire la. Maanaam depuis 2017 ak léegi, benn politicien rek ngay dégg muy ruube ci réseaux sociaux yi ak ci Sénégal. Li ko waral mooy jël ay charges yoo xam ne bu dem beneen ñëw, bu dem beneen ñëw. Yooyu bu arrêté woon rek, moom mu may leen jàmm, nekk ci leneen. Konoon Ousmane, Yàlla xam ne turu Macky Sall sax mën naa am du ngeen déggati mu koy tudd, parce que li mu bëggoon a installé ci ndaw ñi, installé na ko ci ndaw ñi ba pare, pare na. Voilà, lii kese la, du leneen. Beneen bos tamit, Olof Njaay def ne cin bu naree neex su baxee xeeñ. Ousmane toggam dafa nar a neex, moo tax nii la mën a baxee. Mooy lan? Mooy mënul oote lim oote ba pare di ci am sedd nga ak yaram.
Mënul oote li mu oote pare di yéene aussi tamit benn Sénégalais di dee, wala benn Sénégalais taxaw di résister wu di sànnante xewal, di rayante. Bu sañoon da koy amee ci beneen anam boo xam ne moo gën a sedd nii. Mais nag est-ce que ñi toog ci pouvoir bi pare nañ pour jox Ousmane nguur gi? Loolu mooy question bi. Pareegun pour jox ko nguur gi. Comme pareegun pour jox ko nguur gi nag, lii mooy lu mënta ñàkk rek. Te lii aussi tamit Ousmane njëkkeewu ko fi. Abdoulaye Wade 2011, Macky, président Macky Sall taxaw na fii ne Abdoulaye Wade bu fekkee nii la nar a yéegalee nguur gi, nangam ak nangam, dañ koy dénoncé pare. Taxaw na fii aussi tamit ñiy wax naan kilifa diine yi waruñ leen a boole ci yëf yi. Macky Sall moo njëkk a taxaw ne kilifa diine yi nañ wax li Abdoulaye Wade def du dëgg du yoon. Et pourtant ana booba waxuñ ci woon comme nii, parce que booba restriction àggutoon fii nii. Mais nag say waxu démb bu uteeg say jëfu tey, il faut que nag nit ñi leeralal la ne la nguur nit ku war gaynde la. Sëñ Fallou ko wax, ñu ne ko ndax lan? Mu ne bu jubee dëkk, dëkk ba yëppay daw. Mooy lan? État tey kum jub nga daw ndax ragal ko. Waaye nag ñu ne ko fuy mu jëm, mu ne mooy day bëgg a wàcc te du mën a wàcc, ndax yaakaar na bu wàccee gaynde gi lekk ko. Mooy bu dee da ngay luubal wala ngay sàcc wala sa gouvernement ñu la jege wala say rak wala yu mel noonu, nga yaakaar ne luubal nañ, doo nangoo wàcc, parce que jàpp nga ne heure boo wàccee ñu audit leen, tëj leen. Lii kese moom moo nekk misaal mi. Mais fii Sénégal amuñ temps boobu. Ñun temps wu jël réew mi liggéey ko lañ am. Amuñ temps wu toppanteeg tëjanteeg yu mel noonu, amuñ jot boobu noonu. Président Macky Sall, kan moo ko fi yéene kaso? Kan moo fi yéene ay ñeneen kaso? Dañoo jël, da ngaa jël, jëloo, ñëw nga leeral ne jëloo, ñu bala nga dem. Ñëw nga leeral ne da ngaa jël, génneel xaalis ba nga dem sa yoon, amuñ jot tëj la. Lii kese la, parce que ñun fayantoo l'islam ñu ko njëkk a aaye.
Léegi kon lan mooy message bi par rapport ak Ousmane Sonko ak procès bi di ñëw mardi? Yow boo sañoon Ousmane ñëw wuyu ji wala mu toogaat Ziguinchor ba tey?
Ousmane daal lu mu def neex na ma man ci gàttal.
Non.
Waaw, lu mu def moom mooy décider. Lu mu def rek ànd naa ci ak moom. Lu mu def rek neex na ma.
Waaye Cheikh bi, yow ci sa gis-gis fu mu toll Jot na mu ñëw wala jotul mu ñëw?
Man aw ma gis-gis. Gis-gisu Ousmane mooy sama gis-gis. Baal ba Ousmane génn rek wax gis-gisam. Heure bu waxee gis-gisam rek jàppal na noonu laa gisee. Voilà, man valable guma. Moom moo valable, moom mooy xool lu mu bëggee rek.
Yow moom yaay ba le mara de Sonko kon fu mu toll nii.
Waaw, mais nag nekkuma la xel de Sonko, la mara de xel de Sonko, xam nga ñu koy waxee. Nekkuma ci mara boo xam ne xelu Sonko la. Man ku koy ñaanal Yàlla la rek. Waaw, ñaan Yàlla nag dafa am fooy yem, am loo xam ne moom moo ko moom, na ko jëlal boppam ba.
Bu ñu fiy génn keroog waxoon nga sarax bi fa ngeen ci mujjoon.
Defoon nañ ko. Defoon nañ ko, ñu ngi ciy sant kilifa yu mag yu ne ñenn ñu ne ci parti bi, ñenn ñu ne Touba, ñenn ñu ne bitim réew ak ñun ñi boolante nañ suñu doole def ko bañ ne gannaaw suba la, mooy ci dimanche ba.
Macha Allah. Barthélémy Dias ak taxawaayu opposition bi ci procès bi, ban jàngat nga ci am?
Ah waaw, xelam ak xalaatam moo egg ci ñàkk a dem rek. Ñeneen ñi seen xel ak seen xalaat àgg ci dem fekk ci Ousmane. Def nañ ko. Àdduna lu ne tolluwaay la rek. Ba mu cay toll bu Ousmane xeelwaan, xëy na amaana mu bëggoon popularité bi pour ñëw, xëy na gis na leneen ne moo ko gënal, ñu bàyyi ko li ko gënal rek, ñu nekk ci li ñu gënal. Li ko salu du leneen. Àdduna moom kenn ku ci nekk boo gisee li la gënal dem ca, boo gisee lu la gënal toog ca. Mais Ousmane moom ma nga fam newoon ba tey, ku dem baw ko fi, ku dikkaat fekk ko fi. Waaw, moom mi ngi ci askan bi ba tey rek. Moom askan bee ko ñor, mooy bàyyi falu askan bi, voilà, di mindaanu askan bi. Comme askan bee ko ñor nag, askan bee ko jox doole. Keneen kum neex nag nga ñëw utiliser wu askan bi, boo amee doole dem dem rek la say problème bopp. Loolu vraiment amuñ ci gis.
Ba tey it renvoyé nañ ko, mais ñu ngi jàpp ay xale di tëj. Am na ci benn ndaw suñu jàpp démb sax, koo xamante ne benn compte bu am doole la peut-être buy publier ay affaire Ousmane Sonko, nit ñi di ko suivre bu baax, jàpp nañ ko tëj. Mais ci côté ba it xaw ma ndax xam nga Anita Diop, xam nga Anita Diop?
Xam naa ko.
Waaw, Anita Diop moom it yi Ousmane Diagne di def moom lay def, yi yeneen ndaw si di def moom lay def, ni ko niñ koy defee ni gën a garaaw noonu sax peut-être noonu la koy defee. Waaye moom kenn du ko def dara, waaye ñee moom Ousmane fu mu toll nii laxatu na, kenn xamatul fu mu nekk. Ñu ngi jàpp yeneen ndaw yi di ko def. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat biñ ciy def de mooy ñun ñi ngay laaj nii sax jombut bala ngaa génn fi ñu ñëw jël si ñu. Waaye nag dañoo toll ci réew mi foo xam ne nii maanaam dem kaso mook tëdd sa néeg rek la di xale yi yemale léegi. Réew nag bu demee ba foofu dañoo war a xool beneen doxalin bu bokkul ak doxalin bi ñu jël. Parce que doxalin bi ñu jël baaxul. Parce que tey xale boo koy yar, di ko dóor dóor yu bëri, dana dem ba boo ko dóoratee du ko yëg. Loolu mooy côté bële rek. Moo tax mag ñi bu ñu daan yar xale dañ daan préféré di ko yedd, di wax ak moom, di ko dugalal ci boppam bi ne ko gor nga, dafa war a am loo jomm ak looy bañ, da nga war a am loo bëgg ak looy bañ. Bu ñu demee nag ba nga xam ne ni nag léegi dóor yarteef saaga la ak dóor rek yu mel noonu, xale yi bu ñu màggee aussi tamit boo leen di tëj ak yu mel noonu du leen yitteel, parce que soxalu leen. Beneen bi ci des it mooy maanaam tëj tegu ëpp amul benn njëriñ.
Mais man ni ma koy waxee dafa mel ni mbir mi dafa xaw a nuru kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Non, amul xaw a moom kay booy laajte da ngay laajte ci digg bi rek wala nga coof.
Waaye amul xaw, parce que ñaata ñaata nit ñoo nekk ci ñoom yor ay compte di def lu gën a garaaw loolu, di saaga ndey. Saaga laa la wax, di saaga. Di def naka su dul noonu. Kenn jëliwu leen, te kenn doo dégg kenn jëli leen. Doo ko mës a dégg, fi laa la ko waxee. Mais pourquoi ku bokk ci Pastef bu waxee ñu jàpp yóbbu wala nangam wala nangam? Et pourtant ni mu amee ci Pastef, noonu la amee PDS, ñoo xam ne dañuy défendre waa PDS, di wax naka su dul noonu fële. Kenn du leen jëli. Ni mu amee fii, noonu la amee ci waa Khalifa Sall yi, kenn du leen jëli. Kaso ko tey booy boo fa demoon ne fu ngeen kenn ku ci nekk, amul kenn ku la naan man benn parti bi laa. Koo xëcc rek nee ko Pastef. Koo xëcc neel Pastef rek, yow dena Pastef ba 300 et quelques personnes yi du mat. Yow fan nga Pastef, yow fan nga Pastef, yow fan nga Pastef rek ba 300 et quelques personnes yi mat. Loolu nag Koo xëcc rek ne ko, bu ko laaj sax, koo xëcc rek ne ko Pastef, Pastef, Pastef ba 300 et quelques personnes yi mat.
xëcc rek da ko Pastef.
Boole koog ñu jàpp tey ak ñu jàpp démb. Loolu amul njëriñ. Parce que tey yow sa doom ni mu neexee ci xol nga téye ko ba pare dem jëli doomu jàmbur, ñëw denc ko foo xam ne du këram. Loolu dafa xaw a ñaaw trop. Nañ ko moytu. Te nag Yàlla, képp ku leble ñu fay la, te la nga lañ la fay neexu la, la nga leble moo rafetutoon. Nañu lebal askan bi lu rafet. Nañu lebal suñ doomu Sénégalais yi lu rafet. Nañ bàyyi jàppe bi, bàyyi xoqalaate bi. Ñu xool beneen façon politique. Parce que nag lii dafay am lu muy tegtal, dafay tegtale ne kon ñoom pareeguñ pour dossier bi arrêté. Parce que buñ parewoon pour arrêté, duñ ko du ko ne ñu jàpp tee. Parce que tey pour mu arrêté mooy nañ fexe jàmmoog Ousmane Sonko rek. Buñ jàmmoog Ousmane Sonko rek, Ousmane Sonko jàmmoog ñoom. Lii kese la.
Mais Ousmane Sonko fu mu toll nii, ñaari benn condamnation, xam naa foofu la ñuy daanele. Am na benn condamnation bu dee sax déposé na cour de cassation pour ñu xool fan lay mujjee, moom ak Mame Mbaye Niang. Beneen buy waaj a ñëw fii mardi incha Allahu, kenn xamul tamit loolu fan la wanante mujjee ki gëtëm. Mais lan moo war a doon taxawaayu peut-être sénégalais wala yi ñi ànd ak yéen?
Waaw, fi may njëkkee ci wax jooju, damay jiital ci foofu moom, dama fay dugg ci xam-xam. Bii passé dama laa waxoon ne la procès Mame Mbaye Niang bi le 8 la. Procès Adji Sarr bi le 16 la. 16 plus 8 égale 23.
24.
23. Calcul ko, 16 plus 8. Waaw, égal 24. Mu jox la 2024. Bii nag ñu ñëwaat jël ko sànni ko 23. Mu jox la 2023 bii ñu nekk. Kon moo la war a xamal ne la bëgguñ sax Ousmane génn 23 bi. Bee 2024 bi lañ calculé noonu mooy candidat bi. Bii ñu def 23. Mooy le 23. Mooy 2023 bii ñu nekk. Nga xam ci la war a déposer candidature am. Ci lañ ko sabañaat. Kon toujours li ma lay wax rek, dañ koy ñoom seeni mbir dañ koy tënk ci ay chiffres yu ñu leen di kii rek ñu koy joxe. Même renvoi bu ñu koy def, bu avocat yi ñaanoon lu ëpp wala lu tool, ñu ne may la ñu 6 jours, 7 yi dafa bari sax, ñoo leen noonu yéen seen yoon nekkul, 7 la ñuy joxe pare ci. Pour que dire, pour wax ne la maanaam toujours kuy sàgganee xam-xam dafa xamul lan mooy xam-xam. Ki koy sàgganee xamul lan mooy xam-xam. Xam nga ba may wax fii juróom-ñaari gëlëm yi, wax li ko waral ak lépp, dafa defoon ñu bari ree. Am ñoo xam ne seen xam-xam tollul fenn, ñii monté leen ñu génn fii di yàq der, di fen ak di wax naka su dul noonu. Te Yàlla xam ne buñ génne woon la tax ñuy wax loola, askan bi tee seen gémmiñ ne kon kii lii moo tax muy wax lii nii. Waaye ñun amaluñu njëriñ. Nit bu nekkee ci internet wala mu nekk ci fenn di saagawante wala muy wax kilifa lu mu ko war ta wax, li koy yarang ci kanam. Parce que Yàlla nag kenn du ko yónni yàkkamti ko. Yónni ko rek, bàyyi ko moom mu def róoram. Li ci war bu accès nag, ay mbokkam dinañ ko gàddu indi ko. Bu boobaa nag la ñu xam kan mooy Yàlla ak kan moo dul Yàlla. Ñu jàll paas boobu, ñu ñëw ci paasu le 23 bi. Le 23 bi, sarax bi moom laay joxe. Bii passé saraxam waxoon naa ko. Saraxu le 23, li ci gën mooy ñu adat turu Pastef, lum ñu jox ñu génne ko ci dugub ak mboq ak bësi. Waaw, maanaam baatu Pastef. Waaw, xam nga taxawaayu Sénégal gannaaw bu ma jógee ci ñiñ téye ba pare yu mel noonu, dafay tegtale ci wàllu xam-xam. Li nga ma laaj mooy le 23 bi nga ma laaj, n'est-ce pas? Le 23 bi nag, maanaam ci wàllu xam-xam, ba ma waxee à part le 24 bi biñ passé, ba ma waxee 8 plus nanga mu jox la 24. Mu jàpp 2024 bii, ñoom dañoo sànni benn bi, xëcc benn bi, muy 2023 encore ba tey. Kon bëgguñoo dem même àtte bi, bëgguñ ci di ci génn 2024, 2023. Bëgguñ di ci génn ñaar yooyu ci wàllu lasraar, ci wàllu xam-xam. Bu fekkee nag bii passé sarax bi ma waxoon, ñu ci bëri def nañ ko. Ñi ngi félicité kilifa yi nga xam ne ñenn ñi dëkk nañ Touba. Ma leb seen tur. Ñenn ñi kenn ki di man mii. Ñenn ñi di ñenn ñi bokk ci parti bi. Maa ngi leb seen tur it. Bañ dajale suñu doole ba mu mat, ñu dem jënd juróom-ñaari gëlëm yi, def nañ ko nam waree. Yàlla may nañu maanaam lu kaw suñu jot nuñ bëggee woon ak li taxoon ñu doon def loolu. Mais nag bu fekkee bii di ñëw la moom, bii di ñëw da ngay jël 792. 792 moo lay jox baatu Pastef. Ñu génn ko ci ay kilo dugub. Kilo dugub 792, kilo mboq 792, kilo bësi 792, dugub, mboq, bësi. Moom la ñuy génne bu ne 792, 12 ba daf lay jox 2012 gu njiitu réew mi jël réew mi.
Mu waa 700 nangam yi muy yóbbaale, maanaam li nga xam ne nar nañ koo teg maanaam parti Pastef. Suñ ko defee, incha Allah, ni maanaam dugub di meññee, ni muy saxee di am barke, nga xam ne fa tabaaraka si Siise yi bu ñu xëyee lekkuñ cere duñu am jàmm. Maanaam bés it nga xam ne góor a koy bay. Waaw, waxee na nag déggin lay laaj, bés it góor a koy bay de. Waaw, mboq it yaakaar naa bu ñoree it ay bëñ a koy lekk. Te bëñ nag la ca biir bëñ la cay lore mooy làmmiñ. Bu boobaa mboolem loo xam ne naroon nañ ko yëkkat teg ko ci kaw njiital Pastef, Yàlla dana ci def ndox mu sedd, incha Allah, te dana ko may jàmm. Waaw, muy 780 792. Waaw, yi nga xam ne bëgg nañ ku ko def ci dugub, mboq, bësi, ñu génne ko sarax bii mooy saraxu maanaam date bii ñu jëm.
Taxawaayu kilifa yi réew mi ak ñeneen ñi nga xamante ne am nañu kàddu te mën a wax coow li fay peut-être. Ñooñu lan nga leen di yeggee?
Waa kilifa diine yi de seen rôle defati nañ ko, defoon nañ ko, njëkkoon nañoo wax, amuñ lañ waxoon. Jot nañ ci weewu béy ne Sëriñ Muntaxa Basiru kii na yeble na ndaw pour ñu waxtaan. Waxtaan woowee nag ñun duñ ko ñàkkal fayda mukk, ndax ñoom ñooy suñuy kilifa, ñooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Te réew bu tollaan fii it dañ ciy xaar seeni tànk. Def na ko fa mu jotee it, mooy fi coow li commencé te àggagut fenn, fi la ko defee. Ndax ñi tax mu def ko danañ ko dégg am duñ ko dégg. Man de sama leader laa xam. Tey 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 bu ko sëñ Muntaxa ne kon dama laa soxla mu nekk Casamance, bu jaree mu dox mu dem uyu si ko tey tey tey. Te bu ne ko baaxal it mu génn wax askan ne leen baax leen. Waaye nag ñaari nit bu ñuy dóorante, kay dóor ka nga fekk mu tey yar bi di dóor, moom nga sañ a wax ne ko baaxal sa dóore bi. Boo paree oo kay dóore na ko ka ñuy dóor ne ko yokkal sa muñ te moytu lii ak lii ak lii, parce que léegi lii moo taxoon ñu dóor la. Du dëgg? Bu boobaa jàmm ne ñooy. Tey doxalee na ko noonu. Mooy oolu na président si suñu yaakaar it, yaakaar nañ ne jàmmi réew mi rek la koy wax. Ak lu delloo si jàmm ci réew mi. Jàmmi réew mi nag ñun suñu gis-gis lenn kese moo ko mën a delloo si, mooy seen dossier yi ñuy jël di ko montel Ousmane Sonko yu mel ni nga xam mën naa yee xolu ndaw ñi bañ def lu ñu war def, nañ ko arrêté, teg ko ci suuf, ñu gouverner seen gouverner ko jàmm na ñooy. Parce que bu ñu xoolee 2017 ba njëkkati wut lii, Ousmane dem na élection ci jàmm, réew mi yëngoo wut nii. Mais bu ñu ko yëkkati waatee nag diggante bi bëgg ko teg, bëgg a jël ay dossier di ko sarsa ci kawam, kon yaa quelque chose am na lu xew lu njëgut. Kon ñi ngi ñaan kilifa yooyu ñu gën a wax, waaye gën a wax ak ki ñu war a wax ak wala ñi ñu war a wax ak bu ñu waxee ak ñi ñu war a wax ak bañ dégg leen rek, askan bi danañ leen dégg, incha Allah.